Ku demoon ci ak këru yéefar sax tàmbalee julli te ñaanoo ndigal, bu dikkee ne la man day julli gi nga doon julli sama kër gi neexuma, ba boo nga dem julli waat, xam ne amu julli. Loola sart la ci fiq. Ma ne kon suufiyanke yi nag ñoom, kon ñoom ñu ne sart la ci julli gi mën a nangu mooy sa suux wi leew. Baat la bu am solo. Xam nga Sëñ Tuubaa li tax kaalaam googee représenté booba laa ilaha illallah, suux waa leew. Xaaloo lee kan li abwaabi salaatini taw ci waay sa tux nii kulla maa xiini. Loolu ba tey jamono ji ñi ngi koy dund. Booba it mag ñi ñu ëpp ci mag ñi booba borom daara ya booba ca lañ nekk. Sëñ bi nag ne man fa xultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala suradiya gayra al ilmi wa diini. Man de Yàlla doy na ma, may doyloo naa ko. Loolu principe la bu am njëriñ, nga xamante ne saw suux maanaam bu sellee tubaab bi du la mënal dara. Yaakaar naa nag bu ñu xoolee li noonu nga xamante ne mag ñi fexe woon nañ ba lislaam ji nekk benn noonee, waaye booba bu Sëñ Tuubaa dikkutoon kon ruu, kon lislaam ji kon du am ruu. Kon nag Sëñ Tuubaa it bu ñu dëddoo war nañoo fexe ba nun ñi fi ne it lislaam ji am ruu. Ndax ginnaaw lislaam booba demoon na bay ba bëgg a dee, Sëñ Tuubaa dundal ko. Kon nag nun it war nañ ñoo fexe ba lislaam ji dund. Ndax kat islamiste yi ñi ngi ci bunt bi, ñi ngi ci buntu kër bi, ñi ngi fëgg, te boo yeexee danañ dugg. Te ñoom day kon kaaraange ji nga xam ne moom la kër gi mën a am ba islamiste boobu du mën a dugg yàq li fi mag ñi ci defoon, mooy ñu dund diine dëgg dëgg dëgg, wóolu su borom. Yaakaar naa Sëñ Tuubaa ba mu digalee maam Cerno Birahim ne ko deema ma yalwaanil, soo ma nag yalwaanal, deema ma yalwaanal ci kër yi nga xam ne Lat Joor du leen jox ab dund. Booba kër Maam Anta Sali jim dëkk booba Sëñ Tuubaa du fi lekk, ndax Lat Joor moo koy jox ab dund. Daal dina ko nag soo demee bay ñëw na nga ub ndab la balaa cóolay kër yooyu nga xam ne Lat Joor da leen di jox ab dund di ko laal. Sëñ bi kooka set na ak a set. Maanaa ci xam nga Sëñ Tuubaa nee woon na maanaa léegi alwaraaw tarku maa laa ba'sa bihi xasadan li ma bihi bas. Maanaam ma da ngay fekk xam nga fi tollu cuulali képp moom ku ne xam ne fekk na nangu na ko xetuk sa bu sàngara si xet ga ba la ndugg it maanaam da te nga woor, maanaam léegi yàqu koor ga fekk na nangu na loola. Waaye Sëñ Tuubaa moom daa gis ne xet googa ga moom mën naa jeexital ci ruwam. Kon nag maanaam loolu nga xamante ne mag ñi fexe woon nañ ba lislaam am fu ne, waaye bu dutoon nag Sëñ Tuubaa nag roogi kon day dee. Léegi nag Sëñ Tuubaa moomu roogi nan la ko andee, maanaam nan la dekkale lislaam? Mi ngi ko dekkal ci ne kat nee na damaa fekkoon booba nit ñi saxaaba ya wëy nañ, nee na ñoo doon dundal lislaam, ñoo ko doon yeesal. Ñu ne ko nuñ ko doon yeesale? Mu ne xanaa topp ndigal yi, wattandiku tere yi. Loolu yaakaar naa boo demee ci bidaay ci bidaay yetu suluk da nga gis Sëñ Tuubaa di leeral yeesal gi mooy lan, mooy moytandiku tere te def ndigal. Yaakaar naa du xam-xam ci xam rek. Soo demee Égypte fekk fa ay kàngam yoo xam ne ay cadre yoo xam ne islam bu doon am ndox dañ koo naan, waaye taxut seen cër yi dund, taxut xol yi dund. Mooy moo ci nga xam ne kon la tax xol yi dundul kon dara la. Maanaa Sëñ Tuubaa moom maanaa dafa gis ne kat ci kat kon bu nit ñi lislaam ji julleeg war doyut, waaye li nga xam ne moo gën a war mooy ñu moytandiku yu tere, maanaam na tere yi. Yaakaar naa sëñ Mbakke ci Abdourahmane li mu fi doon waxtaane ci wàllum njaay, buñ ko fexee ba moytandiku loolee, dërëm bay jógee ci ca marché ba dugg ci yow saw suux lew, su boobaa kat islamiste ba bu jógoon bëgg a dugg ci kër gi du ci ma dugg. Kon yaakaar naa kon mag ñooñu nga xamante ne mooy Sëñ Tuubaa Alaaji Ji Malick Sy ak Cheikh Ablaye Niass ak ñu dul ñoom, ñooñu day xam naa kon ñoom seeni ndono war nañ ñoo seetaat kon ñoom lañ nekkoon. Xam nga danaay wax ne kat sëñ Sidil Muxtaar mii fi ne, ku ne xam ne ne kaamil la, kamil la. Maanaam sëñ Abdou Aziz Senior ba mu fi ñëwee di ko siyaare si, ne ko day ku ne xam na ne ab suufi yu nga, ab suufi yu nga. Ma ne day sëñ Abdou Aziz Senior day xam na baat bi lu muy firi, suufi yu. Waxu ko ne ko de ab mutasawwif nga, dane ko ab suufi yu nga. Suufi yu nag mooy koo xamante ne sëñ Tuubaa la mu waxoon ne suufi yu mooy kan, mu ne mooy ku yemale maanaam suuf si donju suuf akub dërëm. Waaye mooy koo xamante ne nag day nooy népp, nga xamante ne ku bon ak ku baax ñépp a yem fa moom, maanaam kenn ku nekk àqi borom bi dong lay xool ci moom. Yaakaar naa kooku moom sëñ Sidul Muxtaar, yaakaar naa ci naa ni sëñ Saaliw doon dundale xol yi, nga xam ne booba xol yaa ngi dund dund bu baax. Yaakaar naa moom it mi ngi dundal xol yi. Waaye nag kenn rek doyut, sëñ Sidul Muxtaar rek doyut. Soo demee Njaasaan fekk fa maanaam ci sëñ Abo Noama doyut ba tey. Soo demee Léona Niassène fekk fa kenn doyut. Waaye lay doy mooy ñuy ay mbooloo. Bu jëkkoon ci njaareem da nga daa fekk ay mag ñu bari, mbooloo mu bari, ñoo xam ne seen jëmm yi rek ñoo lay jëkka wan nekkat sëñ Tuubaa day nekkoon na fii, sëñ Tuubaa mas naa jaar fii. Ay mag, mbooloo yi mag ñoo la daa wan loola. Waaye nag kat duñ la ko wan ci bassin riche, duñ la ko wan ci étage bu gudd, oto bu baax, waaye ña nga la koy wan ca leeru jëmm ya. Waaye nag ñooñu day ku mel ne sëñ Mor Jaxate moomee nga xamante ne moo doon noddu kërëb sëñ Tuubaa ba, nga xam ne seen dund gu metti ga moom lay wax. Sëñ Mor Jaxate day daana dem ca yoonu jaba, toog fa ak i dongaam, su xëyee lal fa mbalaanam, ña koy romb di dem marché di fa sànni si maanaam ci maanaam dërëm. Su bu demee ba mu naaj, bu xoolee gis ne kat mat na ab dépasse, mu dem këram. Te nee ñu sax kat su masaa di dem këram, bu tasee ku ko gën a soxla, da ko koy jox, da ko koy jox. Yaakaar naa loola nga xamante ne bokk ak jullit ñi la nga yor ba sax kat soo amee lenn képp te sa moroom jullit gën la koo soxla nga jox ko. Yaakaar naa loola kon moo doon doxinu mag ña, waaye doxin woo nag metti na lool. Ba tax nag kon yaakaar naa kon day mel ne kon bu ñu bëggee jullit ñi ne nekk benn, mën nañoo nekk benn day ci sahir si ni nga xam ne ni la ko sëñ Sidi Muxtaar fexe ba nga xamante ne buñ dee woor tey ñëpp warandoo, buñ dee tabaski noonu, lépp lépp koor gi nekk benn, islam ji nekk benn. Loola day moom saahir si la, waaye nag baatin bi mooy ñu fexe ba nit ñi gëm Yàlla. Xam nga Sëñ Tuubaa nee woon na: inna a'lal maqaamaati fi haza zamani wa ba'dahu iskaanu tawhidi fil qalb. Gëm Yàlla googu, gëm gu wér cëng moo taxoon mag ñi. Démb rek am na ku ma doon laaj naa ma daal moom li ko jaaxal mooy mag ñi bu jëkkoon nuñ daa demee ci ab àll gor ko, garab yu rëy yooyee nuñ ko masa nuñ ko mënoon na gorek loxo sañc fa dëkk. Ma ne ko nag waaye nag booba nag ñoom dañoo yor dara. Ma ne ko sëñ Mat Jóob ma dëkkoon gab ba mu jógee Mauritanie ca Seex Sidiya, maanaam déttu naa Seex Sadibu, ba mu fa jógee Seex Sadibu ko tërbiya ba jox ko tur Yàlla, ne ko boole ko gëléem akub donga, ne ko soo dee dem ba gëléem gi tërëf, na nga laaj ba xam garab sàngam ndax nekkul ca wetam, su fa nekkee ci wàcceel xamal ne barab bàngoog. Gab googu nga xamee ne Mauritanie la jógee di dox ba gëléem nga tërëf foofee, mu laaj donga bi ne ko garab gu ne foofu, mu ne ko garab sàngam la, mu ne ko kon fii la, daal di wàcc ca digg àll ba. La tax mu man loola tur Yàlla nag, maanaam jullee woor rek nii taxuta mën a dugg ci àll bi. Ndax kon boo xoolee Sunu sang sépp ñi ngi ci dëkk bi Tuubaa rek, taax yépp fi mu toll sëriñ see ko fay dell. Waaye sëriñ bu ñemee dem nag ca digg àll ba am manding nga xamante ne mooy médecin ba, mooy trésor ba, bu nit ki wéradee sëriñ bi la yaakaar, su xiifee moom la yaakaar, xiif sax du am foofa. Yooyu yëpp nag kon day am kon lu ko lay tay. Yaakaar naa kon li tax lislaam ji nekk benn na ko mag ña doxe woon, am na ay condition. Condition ya nag dara jiituwu ci lekk lu lew, dara jiituwu ci tarbiya suufiya, nga xamante ne da ngay sóobu ci su borom, yor tur Yàlla di ko jëfandikoo ba xam lu néewul ci téere yi. Waaye sëriñ boo xam ne damaa mas a dégg ci rajo bi kuy tagg ab sëriñam di ko tagg naan sëñ ba dee moom wut na sax de piqûre xaw ma ndox suuf jaan dëkk ba ku fa ndox suuf laal boo mënta jënd piqûre ba mu dara la koy may. Ma ne ay waay, ah sëñ Mbàkke Madina mi ma xamoon day moom keesam gam daa ne képp aw fas wala dara su ko ndox suuf laalee, suñ ko dugalee ca keesu birim nga su fóonee suuf sa képp mu deñ. Ah gaa yi nag xam nga nag kon nag sëñ Mbàkke ci Madina dara ci wax naan lu guddi guddi ku ñëw nag si ku ñëw, ndax booba am na maanaam guddi guddi xaaja guddi day jot waaye ju wéré di moo xam kilifa la moo xam ne kilifa wéré di ñu andi ko, mu ne moom lu guddi guddi rek ku ñëw naag si. Xam nga loola si Abdu Xaadir moo baax mi wax nañ ne daana wax naan ku ndox suuf laal ak ku matu lu guddi guddi bu ñëwee naag si. Xam nga loola bokk rek ki nga xamante ne moom danaa man de ku ndox suuf laal am naa pikir bu koy wàccee. Xam nga loolu kon bu ñu bëggee lislaam ji nekkaat benn, dañuy fexewaat ba la mag ña nekkoon. Fan yi rek benn élève damaa laaj ab laaj bu am solo, mu ne ma oustaz yow de man yéen de li ngeen di wax dama cee yëgu dara. Baat la bu am solo, question méthodique la pour man. Oustaz day yéen de li ngeen di wax dama cee xamul dara, dama cee yëgu dara, maanaam tasawuf ji ngeen di wax lay wax. Kon tasawuf ji ñuy wax maanaam xale boobee mi ngi déglu rek, kër kër yaa ngi bari, day yaa ngi coow, waaye moom xol bi yëgu dara. Xale bu sell ngoog. Waaw, ma ne ci xale boobu question boobu ci amul tontu fan la jëm? Ab islamiste kay lay gis, islamiste ban naa ko ah yow day bàyyi fi jaam ñi te dem ci sa boroom. Xaala taala ki la bind nee na nangam, xaala la sayyiduna Muhammad alayhi salaatu salaam, ki Yàlla yónni ci jaam ñi nee na nangam. Loolu de xanaa doy na, yaakaar naa kon xale ba dana ko doyloo. Moo ne day mel ne maanaam médicament yii nga xamante ne moom la ñuy joxe ca kër docteur, waaja dikk ñu ne ko médicament sangam day jënd ko, ñaata la jar? 1000. Mu ne waaw luñ ko liggéeyee? Mu ñu ne ko paracétamol de bu dee moom la dana am dugub bi suuna, dugub bi suuna ji bokk na ca lañ koy composé. Mu ne kon te maa dem jëndi koon kilo dugub. Waaw, kilo dugub ba nañu liggéeyee dugub ja ba mën caa génne doom buy giifal métteetu bopp, ndax waaje bu jëlee kilo dugub ba lekk ko ba mu jeex dana tax bopp ba giif. Kon maanaam mag ñi jëloon Alxuraan ak sunna, maanaam taaraar ko, defar ko ba mu baax, ñoo segal ko ba mu doon ak diw, ñu génne diw ga ne la diw gii day soo ko jëfandikoo nangam mu jariñ la nangam, te ña ko defoon ñëpp gis ci résultat, te ku ko defat ba tey jii gis ci résultat. Yaakaar naa kon lay tax jullit ñi mën a ànd dëgg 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 la benn ab philosophe ci waxoon ne insihaarul afaq, nu ñu fexee ba ñëpp diggante. Xam nga tiyaan baak xaadir baak murit ba buñ dee dayire rek di yóbbu addiya ak kalang-kalang di yëngu di wéy. Élève boobu loolu mu laaj, yéen de li ngeen di wax man di yëguma ci dara, nu nuy fexee nag ba élève boobu ak keneen ku dul moom yëg dara. Yaakaar naa loolu mooy liy tax dëgg-dëgg maanaam ànd gi Ma nekk kon sëñ Saliou Salaam, kon bisimilah.
Yow sëñ Moustapha, ah, wax ji de man jël naa ci rek ñetti, ñaari point wala ñetti point. Ndekete li ñuy wax tasawuf